Boo sëlmalee nag daal di armal fi saasa. Moo tax mu ne fa in rakibta ndeem war nga aw maxiita wala nga dox ahriman kon na nga armale bi niyatin ci yéene tashabu joj dana àndanteeg xawlan wax aw xamalan wala jëf ka machi niki dox aw talbiyatin wala wax labayka mim maa ca la nga xam ne ittasala jokku na. Maanaam boo jullee ñaar rakka yi ba sëlmal da ngay daal di armal. Armal waxan naa ne mooy nga dogu ci sa xol rek ci def aj ga mbaa xumra ga. Saa yoo xasee yéene dogu ci sa xol rek armal dal nay am. La cay ànd nag ci wax ni ki wax labbayka mbaa jëf ni ki dox daldi wuti kaaba ga fas ko yéene wër, loolu lépp moom daa jokk rek ci armal gi, waaye jëmmi armal gi moom mooy rek yéene ji te dogu ca. Kon nag boo jullee ñaar rakka yi ba sëlmal mën ngaa wax ci sam xel ne sunu borom day yéene na maa aj sa néeg bii, Yàlla nag ma ko yombalal te nangul ma ko. Yéene jooju nag ñetti xeet lay bokkut. Mën ngaa yéene aju kese kese te moo tudd ifraad. Mën ngaa yéene yaar yépp, yéene xumra yéene aj benn yoon, loolu moo tudd xiraan. Ba tey mën ngaa yéene xumra kese, boo ko defee ba àggal ba aj gi jege si nga daldi armal aj teg ca, loolu moo tudd at-tamattu. Kon am na ñetti xeeti yéene mu ñetti xeeti armal yoo xam ne boo ci jàpp rek mu baax. Bu dee ci yoonu Maalik nag moom bi nga njëkk a wax muy ifraad mooy yéene aju kese def ko ba àggal, boobu lañ gën a taamu.
Wa jaddidanha na nga yeesal labbayka ja kullama tajaddadat saa yu yeesee xaalun mbir, wa in sallayta ak ndeem julli nga.
Soo xasee armal nag ba tàmbalee wax labbayka, labbayka ji doo ko bàyyi, da nga koy taqoo. Lu may nag boo sonnee noppalu, bu amee la dog mel ne lekk wala naan wala nuyoo ña nga taseel mbaa nelaw yooyu, su loolee jeexee nga dellu ko yeesalaat ba ngay dem Arafa daan wax. Boo demee Arafa nag na ngay bàyyi labbayka ci aj yépp, doo ko waxati mukk mukk. Waaye daal lépp lu yees loola tee wax labbayka ji rek, bu loola jeexee na nga koy yeesalaat. Ni ki sax noonu mu waxee boo jullee ba noppi, xam nga julli gat lay tee wax labbayka ak yeneen yu bare bare. Waaye lu la gàllankoor boo waxoo ko rek boo noppee delluwaat ca. Kon labbayka dañoo taamu nga digg doomu ci wax gi, doo ko saxoo saa yu nekk ba mu sàppi la. Digg doomu itam ci sa kàddu, doo ko yëkkati ci kaw lool bay xëx, doo ko suufeel lool ndegam góor nga. Waaye bu dee jigéen nag moom labbayka am da koy wax ci suuf rek. Jigéen moom day araam mu yëkkati kàddoom, moo xam ci nodd la, moo xam ci sikkar la, moo xam ci julli la, moo xam ci wax labbayka la.
Summa in danat topp ndem jege na makkatu makka, faxtasil na nga sangoo bi diituwan ci diituwan bila dalkin ci ludul ak ragg, maanaam doo ci boole bomb sa loxo. Dañoo sopp nag booy bëgg a dugg màkk nga sangu cangaay loo xam ne doo bomb, da ngay sotti rek ndox. Moom nag yoon muy awee moo tax mu ne la boo tolloo ci diitu woon rek, waaye boo awee ci weneen yoon itam bala ngaa dugg màkk rek sopp nañ nga def cangaay loolu te bañ a bomb. Wa duxalan na nga dugge Màkka min kadaat taniyati ci kadaat taniya. Sopp nañ booy dugg Màkka nga dugge ko mbedd ma ñu wax kada ut taniya. Soo ko duggee meneen du wàññi dara, waaye sopp nañ nga dugge ko ci mbedd moomu. Ida wasalta ndem àgg nga lil bi yooti ba ca néegi Màkka ya, fatrukan na nga bàyyi talbiyatan wax labbayka wa kulla shuxlin ak bépp soxla. Waslukante nga soobu lil bayti ñeel néeba min baabi salaami ci baabu salaam. Wastalim te nga foon alxajara doj wa al aswada way aji ñuul. Kàbbir na nga kàbbar wa atimma te nga matal sabaxata ashwaatin juróom yaari wër bi ci moom. Waqad yasara te mbir moom càmmooñu na, mooy féete na càmmooñ. Wa kabbiran te nga kàbbar muqabbilan mbir mu ngay aji foon Zaakal xajara woowee doj mata tuhaasihi saa yoo tolloon teeg moom. Soo agsee ci néegi Màkka yi da ngay daal di bàyyi labbayka ji fas yéenee jawali kaaba ga wër ko, wër bi ñuy wax wërub nuyoo. Su ko defee sopp nañ nga duggee ca bunt ba ñuy wax baabu salaam. Soo ne yulub, maanaam booy door a dugg dañoo taamu nga daal di waaxu fóon doj wa ca kaaba ga, ndegam mën nga caa àgg nga fóon ko te kabar. Su fekkee dafa xat nag ba mënoo caa àgg, nga dem ba tolloog moom rek daal di mépp sëg fóon, maanaam junj te mooy mépp sëg fóon te boole ca wax allahu akbar. Ndegam mën ngaa fóon doj woowee mbaa mënoo koo fóon ba taxaw nga tolloog moom mépp sëg fóon daal di kabar, foofa ngay tàmbalee sëg wër. Nga xam ne ngay tàmbalee wër ba agsee fa nga tàmbalee woon, jàpp ne am nga benn yoon. Nga xam ne yoon bu njëkk boobu ci lañu sunnaale nga foon alxajar al aswad. Yoon yi ci des moom donte mën ngaa foon doj wi itam foon nga ak soppal waaye àggul ci sunna. Bul fàtte itam booy wër néeg bi dalay féete càmmooñ waaye bu mu la féete ndeyjoor, danga koy càmmooñu mu féete la càmmooñ te bu mu la féete ndeyjoor. Kazaniki nii al yamani ar ruknul yamani laakin na saa waaye kii bi di nekk na ci loxo. Xut jàppal bayaani samak biral mooy samak leeral. Lim la waxal ne la yoon bu ne boo wëree ba tolloog doj wi te mën a jàdd foon ko, na nga jàdd foon ko. Soo ko mënut nga dem ba tolloog moom daldi mépp sëg foon te wax allahu akbar. Loolu wax ne am na lu ñu wooye ar rukn al yamaani, moom it yoon bu ne saa yoo tolloog moom na nga ko raay ak sa loxo, jël sa loxo teg sa gimiñ te bañ a muucu sa loxo. Nga xam ne moom ar ruknul yamaani soo ko mënoon a fóon ak gimiñ itam du tax nga fóon ko ak sa gimiñ. In lam tasil nde mënulaa àgg li xajari ba ca doj wa, il mas kon nanga ko laal bil yadi ci loxo, wa da te nga teg sa loxo alal fami ci ko gimiñ ga, wa kabbir te nga kabbar taq te di kon nga roy. Maanaam saa yoo mënta àgg ca doj wa bu fóon ko sa gimiñ waaye mën nga caa teg sa loxo, kon na ngay jël sa loxo raaya ko doj wa ba noppi nag jël sa loxo boobu teg ci sa gimiñ te bañ a muucu sa loxo. Bu ko defee nga kàbbar nag daal di jàll ni nga ko waxee woon rek ngay wëree ba mat juróom-yaari yoon. War mul na nga lagg talaasan yetti yoon, wam si te nga dox baxantu ci gannaaw ba arbaxan yent. Daa wax ne wër bi juróom-yaari yoon la, waaye bu fekkee da ngay góor, bu dee jigéen génn na. Te itam muy wër bii nga xam ne mooy wërub nuyoo bi, muy wërub ko ak si Màkka. Kon bu dee góor moom sunna la yetti yoon yu njëkk ya mu lagg ko. Lagg nag xaw naa jege ñukk ndax wees na dox ndànk te agul ci daw bu baax. Waaye loolu na ci kaw mu yaatu rek, waaye bu fekkee dafa xat bu mënoo ko itam kon doo mën a lagg. Waaye soo ko mënee daal moom ndax yaatu na te ngay góor, sunnaal nañu yett yoon njëkk ya nga lagg ko, yent yoon mujjee nag nga door koo doxe na nga mën a doxe. Aw xiyaan na nga tàbbal xalfal maqaami ci gannaaw maqaamu Ibrahim rakk xatay ni ñaari rakka. Waxal nañ ne bokk na ci waru gar yi bu wëree ba noppi te wër ba nekk wër bu war, nga dem fa gannaaw maqaamu Ibrahim julli fa ñaari rakka. Bu foofa xate itam foo jullee ñaari rakka yi rek mu baax. Kon boo wëree ba àggal demal julli ñaari rakka yooyu. Wadu te nga ñaan bi ma ita te la la soob la dal multasami fa al multasam. Al multasam mooy la nekk diggante buntu ba ak al hajar al aswad. Foofee la wax ne nag gannaaw bu wër bi àggee na nga fa taxaw ñaan fa, ñaanal sa bopp, ñaanaaleel képp koo bëgg a ñaanaaleel. Wastalim na nga fóonaat alxajara doj wa al aswad way aji ñuul baadu ci gannaaw ba. Wax rujjute nga génn ila safa jëm safa. Ndegam nag wër bi àgg na te dañoo waxoon ne dox safa ak marwa day sës ci wër kaaba gi. Kon boo jullee ñaar rakka yi Ba ñaan foofee ci multasam, dañoo bëgg nga delluwaat nag fóon doj wi bala ngaa génn dem ca Safa. Nga xam ne fóon ngay fóon doj wi bala ngaa génn dem ca Safa dañ koy boole ci sunna yi dox Safa ak Marwa. Safa nag aw doj la, moom ngay njëkkee door a dem ci Marwa. Moo tax mu ne fa xiif te nga taxaw xale ci kawam mustaqbilan mbir mu ngay aji jublu xibla, summa kabbiran topp nga kabbar, wa hallilan te nga wax laa ilaha illallah, wasxa te nga dox li marwatin jëm ci Marwa, fa xiif te nga taxaw ci kawam misla Safa kem Safa, wa xubba te nga ñukk fii batnil masili ci batnil masil zaqatifaayin mbir mu ngay boroomu xeñtu. Nee na bu àggee ci Safa aw doj la te naqari wut a yéeg, kon boo dee góor sunna la nga yéeg ba ca kaw jàkkaarloog kaaba gi, bu dee jigéen tam te amul buux buuxloo ba tey kon na yéeg, waaye nag su xatee mbaa mu am ca xasoo góor ñi, bu dee jigéen kon bu mu yéeg. Boo taxawee nag ca kaw doj wa ca Safa da ngay jàkkaarloog kaaba gi di kàbbar di wax laa ilaha illallah, ñaan door a wàcc nag wuti Marwa. Soo ñëwee Marwa itam noonu nga yéeg ba ca kaw jàkkaarloog kaaba gi kàbbar wax laa ilaha illallah, ñaan door a wàccaat ñëwaat ci Safa. Nga xam ne Safa ngay njëkke, boo ñëwee ci Marwa ne wenn yoon a ngoog, boo bàyyi ko ci Marwa ñëwaat ci Safa muy ñaar, nga di ko def nag ba mat juróom-ñaari yoon. Ci diggante bi nag am na fu ñuy wooye batul masjid, baa ñu koy wax léegi diggante ñaari poto yu nëtëx ya. Boo fa tolloo tey góor sunna la nga gaaw ba weesu diggante boobu door a doxaat nag na nga mën a doxe. Taxifu da nga taxaw arbaxa waqfaati ñeenti taxaw yin bi kullin ci kenn ku ne min humaaj ñoom ñaar. Wa tam mi mante na nga matal al ashwaata yoon ya sabaxan juróom-ñaar. Dox Safa ak Marwa dañ koy def juróom-ñaari yoon, waaye nee naa léegi dem bi aw yoon la, dellusi bi aw yoon la. Loolu nee na boo ko seetloo kenn ku ne ci ñoom ñaar da nga fa taxaw yenti yoon. Fekkoon te yor nga sa bindukaay rëdd fee Safa rëdd fee Marwa, seet boo doon bàggante bàyyi koo fee dem fee bàyyi koo fee dem fee ba mu juróom-ñaari yoon, da nga gis ne fenn ku ne taxaw nga fa yenti yoon. Wadduxu na ngay ñaan bi ma shi'ta ca la la soob, bi sa ayin ci dox Safa ak Marwa, wa tawaafin ak wër Kaaba, wa bi Safa ak ba nga taxawee ca kaw Safa, wa marwatin ak Marwa, maxa tiraafin ànd ak tudd bakkaar. Nee na nag ba ngay wër ak ba ngay dox Safa ak Marwa ak boo yéegee ci kaw Safa ak boo yéegee ci kaw Marwa, xamal ne kat yaa ngi nekk ci béréb bi nangu ñaan. Kon na nga bari la tudd say bàkkaar di ko jéggalu te ñaanal sa bopp lépp loo bëgg Yàlla may la ko, di ko ñaanale bokk jullit yépp. Waye jubu dana war ak tufaraani yaari laab ya, wa satru ak suturaal awra xalaaman ca ka nga xam ne taafa wër na Kaaba. Soo dee wër Kaaba dañ cee sart mboolem sarte yi ñuy sart ci julli ba mu des jublu xibla, moom rek lañ ciy génne. Nga xam ne kon war nga amee laabu xadas ak laabu xabas, war ngaa sàng itam awra. Laabu xadas mooy bu la jàpp waree mbaa sangu farata nga def ko, bu fekkee tiim mooy sa farata itam nga tiim. Laabu xabas nag mooy nga bañ a yorewaale sobe soo xam ne mën ngaa tàggoog moom te tey ko, xam ne sa yaram ak lépp loo àndal muy ay yére yépp rek dara du ca laal sobe te nga mën a tàggoog moom. Nga sàng itam awra, lu ñu waxoon ne ci julli mooy awra, ba tey fii war nga ko fee sàng boo dee wër Kaaba. Nadd bu xaa sopp yett yooyu nag ijtalaa feeñ na bisa yin ci dox Safa ak Marwa. Booy dox nag Safa ak Marwa dañuy sopp rek yaari laab yooyu, waaye nag sàng gi awra moom mat naa teylu, ndax bu fekkoon yow rek yaay dox diggante Safa ak Marwa doo tase kenn ba muy gis sa awra, kon ñu ne sàng ga awra lu ñu sopp dong la.
Waaye nag ndegam du yow rek yaa fay nekk, kon sàng ga awra lu war lay doon, ndax sàng sawara ba kenn mañ koo gis daa bokk ci wari gar yi, bokk ci farata yi mënta ñàkk. Waxut na nga dellu falab bi te nga wax labbayka li musalla xarafata ba jullikaayu arafa. Ndegam agsi nga Màkka, wër nga Kaaba, dox nga Safa ak Marwa, kon nag mën ngaa delluwaat fa sab dal rek di baamu labbayka ji. Boo sonnee noppalu, bu waxtu julli jotee it nga fexe julli ca Kaaba ga, ndax tuyaaba ju bari ja. Bañ ne tey la bisub juróom-ñetteel bi ci weeru tabaski, ñu koy wax yow mu tarwiya. Bis boobu lañ bëgg nga génne nag léegi Màkka wuti Minan. Bis boobu lañ bëgg nga génne nag léegi Màkka wuti Minan. Wata ët yi te ngay dikkal xutbata saabihi, xutba bisub juróom-ñaareel ba, li sifati ngir melowa. Bu ñu nee tey la juróom ñaareelu fan ci weeru tabaski, bis boobu lañ koy tudde yawmu zina. Mu ne bis boobu nag am na xutba bu ilimaan di def bu jullee tisbaar ba àggal, waaye benn xutba rek lay doon, du toog ci diggante ba, benn xutba rek lay doon. Xutba bi da koy tàmbalee allahu akbar, ba tey ci biir tam muy waxaale allahu akbar, ni ñu koy defee ci xutba xiit. Xutba boobu ilimaan da cay jàngale ku armalutoon nooy armale ak ni ñu war a génne dem Minan ak la ñuy def rek lépp lépp ba àgg ci tisbaaru bisu arafa. Loolu lay jàngale ci xutba boobu. Moo tax mu nekkoon na nga dem teewe xutba boobee, déglu ko bu baax. Waxru jànna na nga génn taamina shahri ci juróom-ñetteelu weer wa li Minan jëm ci Minan. Doon naa ko wax léegi, buñ ne tey la bisub juróom-ñetteel ci weeru tabaski, dañ koy tudde yow mu tarwiya. Lañu sopp nga génn nag Màkka dem Minan. La gën nag mooy nga fexe ba jullee ji fa tisbaar. Nu soolu naa sunu wàcc bi xarafaati nekk na ci xarafa taasi xan ci bisub juróom-ñeenteel. Maanaam boo fexee ba jullee ji tisbaar ca Minan, fa ngay nekk ba fanaan fa, xam ne kon fa ngay jullee takkusaan ak timis ak gee ak suba. Boo jullee suba nag nga xëyee foofa nag, fekk bis boobu mooy bisub juróom-ñeenteel, nga daal di wuti arafa. Waxta si la na nga sangu xurba zawali ci jege tisbaar. Bisu arafa bi bu tisbaar jegee sopp nañu nga sangu, ñu koy tuddee ca ngaayal bisu arafa. Waaye moom it doo bomb yaram wa. Wax duran na nga teewe alxutbatayni ñaari xutba ya. Wàjj ma xan na te nga boole, waq suran te nga wàññi zuhrayka sa tisbaar takkusaan. Maanaam boo ñëwee fa jullikaay arafa ba, ilimaan day njëkk xutba ñaari xutba. Bu xutba ba noppi nag daal di jiite mbooloo ma ñu julli tisbaar ak takkusaan te boole leen wàññi leen. Boole gi mooy buñ sëlmalee tisbaar rek fi saasa dañuy daal di noddal takkusaan. Wàññi gi nag moom mooy kenn ku ci nekk ñaari rakk rek lañ koy julli. Su mas xat topp nga yéeg aljabala doj wa raakiban mbir mu ngay aji war xalaa wudoo in ànd akum jàpp. Summa kun topp na nga nekk muwaasiban di aji taqoo xala duxaa ci ñaan. Muhallilan mbir mu ngay aji wax laa ilaha illallah, mubtahilan te aji toroxlu, musalliyan te aji julli xala nabi ci yonante bi, mustaqbilan te aji jublu xibla. Bu ñu sëlmalee tisbaar takkusaan, taxawaay boobu ñu taxaw ci arafa njëkk jant bi so moom waru gar la, ku ko bàyyi itam fay at yu rek. Dañ koy tuddee taxaw arafa, waaye teew ga arafa rek lañ jublu. Nga xam ne boo amee loo war sax nga nekk ca kaw moo gën. Bu fekkee ne nag amoo loo war, Kon taxaw moo gën toog. Boo sonnee nag mën ngaa toog, waaye bu fekkee yow daal góor nga te sonnoo taamuwuñ nga àgg suuf. Boo sonnee nag saye boo àgg suuf. Su ko defee nag nga saxoo tudd Yàlla, di wax laa ilaha illallah, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te bari la ñaan sa boroom. Kon na nga baril laa ilaha illallah, na nga baril julli ci yonante bi, na nga baril ñaan. Nga sax ca noona nag ba jant bi so. Mooy taqifu da nga taxaw xunay xatan as ndiir bax da xuroo bi xaa ci gannaaw soxuk jant ba. Gannaaw bu jant bi soyee ci bisu Arafa boobu da ngay taxawaat tuuti bala ngaa wuti Musdalifa, ndax gannaaw bu jant bi soyee loo fa taxaw lum néew néew balaa fajar fenk rek, loolu lañ jàpp ne mooy taxawaayu farata ba. Nga xam ne fa jant ba soyee digganteem ak fajar di fenk, bu fekkee ne taxawoo fa Arafa rek ñu jàpp ne aj raw na la ba déwén nga ñëw fay si ko. Waaye nag boo taxawees ndiir rek daal di bàyyi ko foofu nag ñëw Musdalifa. Musdalifa la ñuy jullee timis ak gee. Ba tax mën naa wan firte nga foñ li Musdalifa jëm ci Musdalifa, watan sarifu te ngay wëlbatiku. Nakkib na nga jàdd filma zamayni ca yaari doj ya, alxalamayni ya di ay xalam. Maanaam da ngay ñëw wut si Musdalifa te am na diggante yaari doj yoo xam ne soo mënee jaar seen diggante moo gën. Bu xatee bu mënoo faa jaar nag foo jaar rek baax na. Waqsur te nga wàññi bi xaa ca Musdalifa, wajma te nga boole xisha gee li maxribin jëm ci timis. Soo agsee Musdalifa fa ngay jullee timis ak gee te boole leen. Boole gi mooy da ngay njëkk a jul timis daal cee teg gee mu sës ca fa saasa, te gee ga moom ñu wàññi ko, julli ko ñaar rek, timis nag moom kenn du ko wàññi. Waxtut na nga sippi say bagaas, wa bit te nga fanaan bi xaa ca Musdalifa, wa ax yi te nga dundal laylataka sa guddi. Wàcc ga Musdalifa waxal nañ ne warugar la, borom bi rek jàll wàccoo sax daal di war a fay addiyu. La gën nag mooy nga fanaan fa. Moo tax mu ne na nga sippi say bagaas te fanaan te bari la topp Yàlla ci guddi googee, dundal guddi ga ci loo mën rek ci lu Yàlla gërëm. Wasalli te nga julli subhaka sa suba, waxal lis te nga miir miiral rixlataka sak laxas. Xiif na nga taxaw, wadduxa te nga ñaan bil mashari ci almasharul xaraam lil isfaari ba ca set ga. Boo fanaanee Musdalifa ba julli suba nag, waxtu woo nga xam ne setagul bu baax, lëndëm mi ngi jaxasoog leer, lañ bëgg nga bàyyi ko foofa dem taxaw ca almasharul xaraam ba nga xam ne léegi set na wecc ba jant bi bëgg a fenk, nga door a wéy nag wuti Minan. Wa asrihante nga gaaw fii batni waadin naari ci xuru waadin naar. Wasirta nga dox kama takkoonu na nga nekke rek lil xaqabati ba ci xaqaba. Ndegam bàyyi ko nga nag ci almasharul xaraam, xamal ne boo wut see Minan am na xuru ñu wooyee batnu muhassir, moom la wooyee fii batnu waadin naar. Boo fa tolloo bëgg nañ nga gaaw ba weesu ko. Su ko defee nga wéy nag jawali xaqaba. Soo agsee Minan li nga njëkk a def mooy sànni jamaray xaqaba. Farmi te nga sànni la day xaafa moom bi xijaarin ci ay doj sabaxat ñu di juróom-ñaar. Tusaaxu yooyu def na leen mànge min asfalin ci suuf, min Musdalifa te ci Musdalifa kalfooli toll ni ab sëb. Soo agsee Minan nga daal di waaxu sànni jamray xaqaba. Dañoo bëggoon nag juróom-ñaari xeer yi nga xam ne moom ngay sànni nga fare woon ko ca Musdalifa. Bu fekkee fare woo ko fa woon nag kon baax na, sa boo far rek fa nga toll, waaye nga wuti woon ko Musdalifa indaale boo agsi daal koy sànni foofu ci xaqaba, loolu lañ gën a taamu. Xeer yi ngay sànni nag day diggu doomu rek, du ëpp lool lool, du tuut lool lool, day toll ni ab sëb rek. Sànn woo sànni rek waxaale allahu akbar. Wan xarte nga loj xaddiyeen xaddiyu In aw xaftaxoo ndeem taxawaloon nga ko bi arafata ci arafa. Ndegam xëy si nga nag léegi Minan, sànni nga jamray xàq ba ba noppi, say boo daldi rendi mbaa nga loj sam addiyu, maanaam sam addiyu daal bu dee lu ñu rendi nga rendi ko, bu dee lu ñu loj nga loj ko. Waaye jamono yi daa mel ni moom da ngay seet ñi nga xam ne ñooy toppatoo googu wàll rek nga jubóog ñoom ñu toppatoo la addiyu ma defal la ca la ca war. Li wax nag moom mooy ndegam yor nga addiyu te taxawaloon nga ko arafa, kon boo agsee foofu ci Minan ba sànni jamray àq ba ba noppi nanga ko daldi loj bu dee lu ñu loj mbaa nga rendi ko bu dee lu ñuy rendi. Waxliq te nga watu. Boo xasee loj ba noppi da ngay daldi watu. Jemp it baax na waaye watu moo gën bu dee góor. Bu dee jigéen nag moom day jemp rek waaye du watu nel. Jigéen watu nel moom araam na. Te jigéen bu dee jemp sax tuuti rek lay jemp, tuuti rek lay jemp. Góor na moom bu dee jemp day jemp bu baax a baax ba mu gàtt gàtt. Wasir te nga dox lil bayti jëm ca Kaaba ga, fa tuf te nga wër, wasal di te nga julli misla zaaka naati kem wowale melo. Daa wax ne ndegam xëy si nga Minan, sànni nga jamray xàq ba, loj nga sa addiyu, watu nga mbaa nga jemp, kon nag léegi daal di delluwaat Màkka def tawaaful ifaada rek moo ci sës. Tawaaful ifaada moom na nga waree woon bu njëkk ba rek ñoo bokk melo wi. Boo waree ba àggalit nga daal dem julli ñaar rakkee wër ga dañ la waxoon rek ci gannaaw maqaam Ibrahim, bu xatee foo ko jullee baax na. Xanaa nga jàpp ne rek li ñuy wax yeweku, yeweku mooy yañu la aaye woon ci aj ga aayeetuñu la ko, dafa doon ñaar, yeweku bu mag ak yeweku bu ndaw. Suñu ne yeweku bu ndaw nag mooy yañu la aaye woon yépp yépp sañ nga ko ba mu des rek jotek góor a jigéen ak rëbbu, ba tey laal lat ko lañ ba tey ñu sib ko. Yeweku bu mag nag mooy yañ la aaye woon yépp aayetuñ la ca dara dara. Loolu nag mi ngi amee ci boo defee tawaaful ifaada ba àggal te fekk doxoon nga Safa ak Marwa. Nga xam ne ku defoon ifraad mbaa xiraan moom su xësee def tawaaful ifaada rek te fekk doxoon na Safa ak Marwa ca ba muy def tawaaful qudóom, kon moom dal na yeweku yeweku gu magga. Waaye nag ku defoon tamattu moom dëgg la sax doxoon na Safa ak Marwa, waaye dox Safa ak Marwa googa umra gam jiitaloon rek moo ko moomoon. Kon faaw tey jii bu defee tawaaful ifaada ba àggal day jàll dox Safa ak Marwa door a yeweku yeweku gu mag gi ma tuddoon léegi.
War jian dellul fasalli te nga jullee az-zuhra tisbaar fii Minan ci Minan, wa bit te nga fanaan. Irmi sànnil laa tufit bul rawale Isra zawali xadihi ci gannaaw tisbaaru ëllëgam ja, talaasa jamratin yetti jamra bi sabaxi xasayaatin ci juróom-yaari jàmbaraay. Jàmbaraay moo di ay xeer rek. Li kulli jamratin ñeel bépp jamra. Waxif te nga taxaw lit daxawaati ngir ñaan ya tawilan taxawaay bu yàgg isral oola yey ni ci gannaaw yaari jamra yu jëkk ya. Axiran na nga mujje xaqabatan xaqaba wa kabbiran te nga wax allahu akbar kularam yin géppuk sànni. Ku noppi nag ci tawaaful ifaada mbaa bu ca dee teg dox Safa ak Marwa itam teg na ko ca ba noppi, kon day dellusiwaat nag Minan fexee ba julli si fi tisbaar ndegam mën na ko. Su fekkee am na gàllankoor ba jullee su fa tisbaar itam na fexe rek moom ba fanaan si Minan, ndax yaari guddi yooyu mooy yaari guddi yi nga xam ne mënees ko faa ñàkk a fanaan. Ki tey ji ñuy jànge bisu gaaw la, fekkoon tey mooy bisu fukkeel bi, delsi nga Màkka ba def tawaaful ifaada, na nga fexe ba fanaani Minan.
Xam ne guddi gi nu jëm muy guddi 11 ak guddi ga ca topp muy guddi 12, mëne su ko faa ñàkk fanaan. Soo ko deful rek daal di war a fay addiyu muy alamaan ma. Ñaari fan ñooñu mel ne fekkoon ne tey la gaawu, nee naa ci misaal mooy 10, kon suba di dibeer 11 ak altine gannaaw ëllëg di 12, ñaari fan ñi moom bu tisbaar jotee saye boo for yetti juróom ñaar ci ay xeer, ndax daa am yetti jamra yoo xam ne dañu fay sànni fenn fu ca ne juróom yaari xeer. Kon saye boo for ci ay xeer 21 mbaalu ko ëpp sax, ndax bu ca benn rotee mbaa am ca boo xam na nga ko sànni baaxut nga mën a jëlaat beneen. Yetti sànniwukaay yooye nag day am bu jëkk boo war a njëkke, am bu ca topp muy bu ñaareel, am bu ca mujj muy am ñetteel te mooy xaq ba. Léegi nag.